Asalaamaaleykum sunu mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen ndokkalaat bu baax baax ci chaîne bi. Di leen ñaan nag ngeen abonné ci chaîne bi, ngeen partagé vidéo yi bu leen amalee njëriñ. Di wax ne nag gis nañ commentaire yi, gis nañ gars yi apprécier yépp, kontaan nañ ci yéen bu baax a baax, ndax nit wax dëgg Yàlla bu la defaree dara war nga ko mën a ñëw delloo njukkal, parce que ñun defuñ dara, Yàlla moo ñu suturaal ba képp ku utiliser sunu secret yi ñuy wax fii rek di nga si réussir. Yàlla moo ko def, nekkul ñun ñoo ko def, parce que Yàlla moo ñu jox xam-xam boobu noonu ba ñu mën a am xel boobu noonu pour def ko. Di leen ndokkeel nag ci chaîne bi, di leen wax ne nag tey duñu yàgg ak yéen, parce que dañoo ñëw ak benn secret al ixlaas, mooy xul huwallaahu ahad. Pour ñu xamul ixlaas, xul huwallaahu ahad nag dafa nekk saar bi nga xamante ni dafay njëriñ doomu aadama bi ci kaw suuf ak yomal xiyaam. Te nit nag ñëpp dëkkuñ fi nii, ñëpp dëkkuñ fi. Moo tax nit ku nekk war nga mën a defar sa yomal xiyaam ba mu baax, parce que xamoo kay kañ la ak fan la ak nan la. Léegi nag xul huwallaahu ahad bi, surat ixlaas bi, ni ñu koy defee mooy Yonent bi moo ko wax sallallahu alayhi wa sallam, nee na képp ku tëdd ci sa lal da ngay njëganaayoo ndeyjoor, mais fi nga tëdd na set, na ànd ak set, maanaam da ngay jàpp ba set, fi nga tëdd tamit set wicc, amul benn sobe, li ngay sàngoo amul sobe. Nga jàng suratul ixlaas 100 fois. 100 fois, je pense ci olof mooy 100 yoon. Pour ñu dégg français mooy 100 fois. Boo ko jàngee nga njëganaayoo ci sa ndeyjoor, incha Allahu rabi Yàlla dina la defaral kër fële ci àjjana, incha Allahu rabi. Loolu Yonent bi Yàlla moo ko wax sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu nekkul loo xamante ni day deñ, lu am la. Beneen bi ci topp mooy 50 al ixlaas. Saay soo julli wala boo tëddee ba njëgannaaw sa ndeyjoor, danga koy tari 50 fois xul huwallaahu ahad 50 fois, Yàlla dalay jégal sa bakkaar yépp 50 ans. Maanaam sa bakkaar yi ngay def 50 ans, Yàlla la koy jégal. Mais nag Yàlla bu lay jégal sa bakkaar, nekkul nag dangay xel di def ay bakkaar, def ay bakkaar ba 50 ans. Maanaam boo ko defee sa bakkaar day dañ 50 ans, mais tamit yow na nga farlu si loolu noonu. Bul basé wu ne sama bakkaar day dañ 50 ans rek, il faut ma dem défilé, il faut ma dem défilé. Waaw, wax dëgg Yàlla nag loolu moo taxoon tey ñu def vidéo bi nii. Di leen wax nag ngeen abonné ci chaîne bi, parce que am na yeneen vidéo yu ëpp solo yi nga xamante ni du métti, du bëri, danga koy def incha Allah rabbi. Te fii moom chaîne bi ñu fi joxe, incha Allah rabbi, du métti. Chaîne bi lu tuuti lañu fi joxe li nga xamante ni dina jëriñ doomu aadama bi, waaw, ci kaw suuf ak yomal xiyaam, parce que fii dëkkuñu fi. Jërë ngeen jëf, abonné leen ci chaîne bi, ngeen partagé vidéo yi, dinañ ko partagé. Avant may dem tamit, bi ci topp mooy da ngay def suratul ixlaas 11 fois. Macha Allah, mënuma ko ñàkk a joxe, mënuma ko ñàkk a joxe, ndax dina ma jëriñ, dina leen jëriñ. Suratul ixlaas ngay def 11 fois, boobaa di nga am benn sato fële ci yomal xiyaam, ci àjjana di nga ko am benn sato. Boo defee xul huwallaahu ahad 20 fois, nga am fa ñaari sato. Boo defee xul huwallaahu ahad 30 fois, nga am fa ñetti sato. Macha Allah, loolu kam moo koy xam toog di xaar. Sato mooy étage sa àjjana. Jërë ngeen jëf, abonné leen.